Ci Bayna?
Ah, li may wax ci Bayna kat, ñu libéré ko rek. Loolu rek laa am lu ma ci wax.
Barthélémy libéré. Booy bi depuis plus de 10 mois moo ci
Kan dem si bunt bi, ñu dem si bunt bi, ah, parce que fii day xaw a xat, donc ñu génn dem si bunt bi. Serigne Bara Ndiaye également mi ngi si porte bi. Donc voilà, Serigne Bara Ndiaye dafa ñëw ak caravane am ñëw. Voilà, Cheikh Bara dafay wàcc pour saafanto ki nga xamante ni moom mooy waajuru Bayna. Voilà, Cheikh Bara dafay dugg pour saafonte ñi nga xamante ni moom mooy waajuru Bayna Gueye. Ñu fàttali leen Bayna Gueye bokk si ñi ñuy woowe détenu politique. Depuis boobu ba léegi bàyyeeguñu ko. Ñu si tuumaal ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias, moom mi maire commune fii.
Nañ ñëw fii, nañ ñëw fii ci famille bi. Famille baa ngi.
Wuy leen ci biir.
Taxaw ci wetam, donc voilà.
Lumière yi, ah, an lumière yi. Fall, sa kii bi daa fi doon. LED bi.
Voilà.
Fall, LED bi daa jeex.
Sëñ Bara Diallo may sëñ Bara. Voilà, sëñ Bara mi ngi noonu, dafa ànd ak ki nga xamante ni moom mooy délégation am ci caravane bi. Ñu ngi fii en direct ci fi nga xamante ni moom mooy Mermoz, mais également grand bal grand.
Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xam ne mën naa ne moo di Ak ki nga xam ne mën naa ne moo di imam ñu nekk kër ki nga xam ne mën naa ne moo di Bayna.
Fass.
Waaw, non, micro laa yor nii man tamit.
Donc les gars, yéen ñi nga xam ne ñu bàyyi xel au niveau fi nga xam ne moo di ci Feeling Dakar TV, gis ngeen noonu.
Voilà. Da ngay kii. Moom ñëw
C'est bon.
Léegi c'est bon, ah.
Alors ñu ngi en direct, mbokki internet yu Sans Limite. Alors ñu ngi en direct, mbokki internet yu ay, c'est bon, ah, waaw, c'est bon, c'est bon.
Bàyyi la nga présenté wu rek, wax kan nga doon si Bayna.
Waaw, man Abdoulaye Fadiga laa tudd, Abdoulaye Fadiga laa tudd. Man maay nijaayu Bayna, magu yaayam laa. Li may ñaan rek mooy ñu libéré ko ci jàmm rek, parce que yàgg na ci kaso bi trop. Waaw, parce que nguur gi li ñu nekkee du dëgg du yoon. Waaw, li ñu nekkee du dëgg. Ah, ni ñu ko dundee woon mooy naqar rek, parce que nekkul woon di taal kër Jean Paul Dias, ci jardin bi la nekkoon di ataaya moo ko ay xaritam. Mu am ku rocceeku dem ci kiiwu Bart yi, gardien Bart yi, ne leen ñoom Bayna dañu bëgg ñëw taal kër gi. Ci li jarbaat wala sa doom day métti ci xol, métti na ci xol. Waaw, métti na ci xol moom.
Boobu léegi mën nañoo xam si yan anam la nekk?
Ah, man xaw ma ci yan anam la nekk.
Ñun ñi nekkoon ak moom ci kaso bi ñoo koy
Man xaw ma ci yan anam la.
Nga baal ñu, mais également dañuy dégg ci xibaar ni Barthélémy Dias wutaloon na leen ay avocat, ndax loolu da nga koy dëggal?
Loolu moom dégg naa ñu wax ko, waaye leeru ma. Waaw, parce que loolu moom leeru ma moom. Dégg naa rek nit ñi di ko wax, mais leeru ma, waaw.
Avocat bi kay layal nekkul Barthélémy Dias moom moo ko jël.
Ah, loolu leeru ma, mooy li ma la wax rek, leeru ma, leeru ma, parce que naka la mun a nekkee tamit ñu accuser ay nit, man di ma ñëw sàcc ba pare ma lay jëlal avocat? Loolu dafa yenuwul maanaam, ay wax la rek, yenuwul maanaam.
Mais ndax jot def na ci ay jéego moom Barthélémy Dias pour seen libération?
Ah, gisuma ci jéego de, gisuma ci jéego de, dégguma ci jéego lu dul nekk ci télévision bi di bàkku rek. Waaw, gisuma ci jéego naan way xale yi doon lakk sama kër, maa ngi leen gis, xaw ma ñoo ma libéré nañ leen barkaat de, maa ngi koy seetlu ci télévision yi muy wax loolu.
D'accord. Alors ginnaaw fan yi ñu gis libération détenus politiques yi, ñu bàyyi si lim bu bëree bëri, si naka noonu tamit ñu amal ab loi d'amnistie boo xamante ni dañ ne loi bi dafay concerner ñi ñu tegoon loxo si atum 2021 jàpp 2024. Loi boobu, ndax magnifié nga ko gannaaw ñu si bëri daal na ci?
Loi boobu ku ko rafetlu rek doo nit ku baax, ku ko magnifier rek doo nit ku baax, parce que mënuñu yàqale ay nit, rey ay nit, ñu bugg leen fàtte ci benn instant. Mënut a nekk. Nit ku baax ak jullit, waaw, warul def loolu. Waaw, que bind amnistie boobu di ko votelu deful lu baax, te moom ci boppam xam na ne deful lu baax, waaw.
Mën nañu jàpp ne loi boobu tamit dina permettre ñenn ñi des ci kaso bi mën a génn moment boobu tamit, ndax jàpp la ne du nekk avantage?
Ah waaw, mun na am tamit, am na ñu ci bénéficier si wu, am na ñoo xam ne dinañ ci bénéficier wu, mais loi boobu daal dafa yenuwul maanaam. Man gisuma maanaam daal, dafa rafetul daal, du yëfu nit.
Serigne Bara Ndiaye, déplacement bi mu def ak Khoureychi ak délégation ñëw seet si la, ban gis-gis nga ci am, ban yëg-yëg nga ci?
Rafet na rek, rafet na rek. Gis xam naa ne fàttewuñu xale bi. Xam naa ne fàttewuñu Bayna, ba fàttewuñ ko, mu ngi ci seen xol, mu ngi ci seen xol. Waaw, xam naa ne fàttewuñ ko, waaw.
Depuis si cellule bi, baal ma rek, ndax am na kàddu goo xamante ni daan na koy yóbbante askanu Sénégal mbala mu jébal leen ko?
Kookal la moom Bayna?
Ndax mosu ko seet ak yow?
Non, moom man, parce que xam nga seeti bi dafa xaw a jafe, te man sama yaram dafa xawul neex daal, ak sama liggéey daf ma ko dul permettre daal. Mais toujours maa ngi doon yónni papam ci xale bi mu may jox ay nouvelle am daal, waaw. Il avait toujours le moral bon, waaw.
Waaw, dañ lay sant Ablaye, parce que dañ nekk ci caravane yi te yombul, waaye yëgguñu yëg Bayna ni kenn la woon ci suñu biir. Moo tax Cheikh Bara Ndiaye nekkoon naag moom ci kasu bi, ump ko moom. Suñu sang bi Cheikh Amad Bamba Diop tamit bërki démb la génn, moom ak moom tamit ci biir kaso bi. Kon am na yoo xamante ni sax xañ na yow sa wéré di yaram mën na la ko bañ a may, mais ñoom mën nañ ko seede. Ma nga fa tëdd ci diiñ, ma nga fa tëdd ci ngor, ma nga fa tëdd ci patriotisme, ma nga fa tëdd ci te xam ni li mu doon xeexal tey bu ko ci Yàlla jëloon bakkanam, shahid lay doon. Shahid nag mooy martyr. Loolu nekk lu am solo loo xamante ni dañ koy ñaanal Yàlla balaa muy yàgg, comme ni ko Cheikh Bara di waxe ak sëñ bi, Yàlla na dellusiwaat ci ñun ñëpp, ñu ànd continuer ba incha Allahu le 24 ndam li Yàlla boole ñu ko, ñu soppi Sénégal ci ndimbalal Yàlla incha Allah. Ñu ngi leen di massawu tamit, di leen wax na leen tiis wi ñoo ko bokk, waaye ndokk Yàlla ba ngeen ko ak ñu ko tuddee ti recevoir ak xel mu dal ak gëm Yàlla ak bàyyee seen bopp Yàlla. Ñu ngi à travers les micros, xam naa papaam nekku fi, mais moom bu fi nekkoon dana gën a yaatal. Mais de passage tamit ñu ngi koy nuyu, di ko sargal, di ko wax ne ko mënuñu woon a def benn mouvement boo xamante ni du ñu ñàkk a jaar fii. Tey la suñu première sortie à part ACAPES. Wóllëre googu nag moo tax ñu ñëw won leen ni de tout cœur avec vous. Ñu ngi ànd ak international Khoureychi Thiam, mu nekk jàmbaar, jàmbaaru fàkk tëdd, comme Cheikh Omar Bam ni ñu koy faral di waxee. Di sant presse bi tamit, di leen gërëm bu baax a baax, ndax presse en ligne beeg yëpp, ndax lii yëpp bu amee tey seen taxawaay la. Di leen wax ni RTS bu ñëwee baax na, parce que suñu xaalis la. Bu ñëwul, gis nañ leen démb, gis leen tey, yéen a ngi ci suñu wet, te ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na ngeen dem ba raw RTS ah.
Raw nañ ko di.
Waaw, kii nag moom tabaarakallaahu, sëñ Maam Paate Mbay, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Maam Paate, liñ ko yàqal ci alal, sëñ Maam Paate, liñ ko yàqal ci alal jéggi na dayo, waaye booba ba léegi mu ngi summi mbubam, nàmm ay dàllam, bu dee padam njaxit sax mu ngi koy sol ngir ànd ak ñun ci lii nga xamante ni tey bu fi Ousmane Sonko nekkoon président, bu fi Diomaye nekkoon président, du mën a def lu ëpp lii. Te alalam la ñu yàq ay millions, ay millions, millions. Mooy li ngeen gisoon Sacré Cœur, parking boobu def ay oto, ñu xëy rek rajaxe ko te avertir ñu ko, waxuñu ko dara. Jëmm ji la, kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Moom tamit déplacé woon a ñëw, nekkoon nag kii ñu ñëw seet si nii tey muy Bayna ci biir kaso bi. Kon gis ngeen noonu mu demee. Su ma juumul, yaakaar naa lépp mat na. Ak sëñ Thierno Gueye, Cheikh Mara Niass, ana Cheikh Mara? Ah, ma ahlan marhaban. Waaw, kii yee ma jàpp. Cheikh Mara mu ngi nii. Waaw, Cheikh Mara, jazakallahu xayran, jërëjëf.
Way boo xam ne dañoo ñëw ba si fief Barthélémy Dias, naam tension bari woon na.
Waaw.
Mais ñu gis acte boo xam ne bi ñu rombee buntu këram, gars yi ñëw. Acte boobu naka nga ko mën?
Mais ñun acte de dafa am lu ñuy tuddee patriotisme. Xam nga dafa am loo xamante ni c'est long terme, bokkut ak loo xamante ni court terme la.